Waaye ñu ngi tàmbali nii. Bismillah. Mbokk, ñu ngi tàmbali waxtaan wi nga xam ne moom la ñu amal fii ci Ngaabu, ci kër Serigne Mouhamadou Lo Ngabou. Ñu nekk fii nag ci salle bi, fas yéene leen jottali waxtaan wi nga xam ne da ngeen koo baaxoo woon a am at mu nekk ci waxtu bu toll nii. Ñu ngi rafetlu ñi nga xam ne teew nañ fi des ñëw ak ñi nga xam ne ñu ngi ñuy dégg. Fu waaye mën a nekk rek, sëriñ bi ñu ngi lay nuyu te di la siyaare, di la ñaanal waxtaan bi ak si ci yow ci jàmm, te bu dikkee fekk la ci njëriñ, ñu jëriñoo ko ñun ñëpp. Kon ñu daal di tàmbali déglu waxtaan bi ci Sëriñ Mouhamadou Lo Ngabou. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إمام الموحدين الذي أرسله الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نور فؤادي واشرح صدري واجعل جهادي كيوم بدر. Bokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaara te di leen yéene jàmm, di leen ko ñaanal. May sant Yàlla bu baax ci li mu ñu may ñu fekkewaat ren ba tala daje fii di amal jataay bii. Kon ñi ko fekke woon daaw te wuute ko ren, lu ñu fi am ci yiw, Yàlla nañu ko bokk ak ñoom. Mu mel ne nag jataay bii yàgg na fee am, ba tax na li ko waral umpatul ñi ko yàgg a teewe, te mooy bis bi nga xam ne soxna Aysatu Mbàkke bintul Xaddiim ci la gane woon àdduna. Mu yell nag ci nun ñi mu jaboote, bu bis bi egsee ñu ko ci ñaanal suñu boroom dolli yërmande ci moom, moom mbooleem ñamu bokkal Xaadimu Rasuul. Bis bi nag, ba ñu ko tàmbalee amal ak léegi, ñi ngi koy def ci kilifteefu xalif général des mourides, ba tax na ñi ngi koy ànd ak kii fi nekk tey di Sëriñ Muhammadul Muntaxa Mbàkke. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te may ko ak wér. Te Sëriñ Tuubaa dox diggam ak képp kuy mbubboo yoonu murit te Sëriñ Tuubaa ñoru ko, ak képp ku nara andi benn gàllankoor ci liggéeyam bii, Yàlla na suñu borom nasaxal say pexe. Kon ku jub mbaa ngay dox lu jub, waruloo xajamal ab liggéeyam. Lii ñuy ñaanal Sëriñ Muntaxa nag, moom la ñuy ñaanal mboolem njabootu Xaadimu Rasuul. Te ñu bàyyi xel ci ne taalibey Sëriñ Tuubaa yi dëgmal nañu Sëriñ Tuubaa te duñu dëpp. Kon bu kenn def luy yolomal seeni pas-pas, ndax bu boobaa Sëriñ Tuubaa moo leen di gàttandu. Kon nag bu benn taalibe def xarala yu bees yi muy doon wéttalam, li mat a wéttali ko mooy luy yokk sa xam-xam ci diine tey dëgëral sa ngëm. Ndax ab jullit dafa war a farlu ci xam nu muy toppee ndigali Yàlla yi, te balaa kenn mën a wéetal Yàlla, dangay xàmmee ay ndigalam ak i tereem. Jaam bi nag dafa war a nangu li ko boroomam sant mu jëfe ko, te mu gëm ne li boroomam namm ci moom faaw mu jëf ko. Bu boobaa nag jaam bi dara waratu ko lu may doyloo boroomam. Foofa nag ku fa egg, lépp lu borom bi dogal ci yow mu neex la. Ba noppi nga gëm ne ba nga ganee àdduna ba bis bi ngay génn àdduna, lépp lu aju ci say mbir, borom bi subhaanahu wa taala moo cay jëfandikoo coobareem. Kon bokk yi, nañu xam ne noflaayu àdduna yàggul, ay fan yu néew lay doon. Kon nag warxal ilal uxra bi saadi tuxa fa innama dunya mataaxul xuruur. Li gën a yàlla nag ci ku gëm Yàlla mooy mu jël am xelam def ko muy war waayam, mu nangoo muñ def ko muy dëkkuwaayam, bu noppee jël kersa mu nekk ay yéreem, mu wéttalikoo nag xam-xam mu nekk làmp bi koy niital. Moo tax jullit warula làmbatu, dafa war a jàng ba xam nu muy sellale diineem. Te suñu boroom moo ñu bind, di ñu wërsëgal, Di ñu dundal, di ñu rey, te moom rekk moo jagoo kàttan googu. Kon yellul ci kenn muy bokkaale ak moom. Allahu alladi xalaqakum summa rasaqakum summa yumitukum summa yuxyikum, hal min surakaikum man yaf'alu min saalikum min shay'in, subhanahu wa taala amma yusrikun. Ak lu jamono mën a andi ci aw meloom, waru la ñemeloo mbindeef muy bokkaale ak boroomam. Te lépp lu suñu boroom dogal ci coobareem, ku ko moomale mbindeef tooñ nga sa boroom. Te kenn mënula xalaat walla ngay jëf lu ump suñu boroom, ndax Yàlla nee na: "Wa laqad xalaqna al insaana wa naxlamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid." Nga dellu gis ni mu binde doomu Aadama, wax ne: "Wa laqad xalaqna al insaana min sulaalatin min tiinin summa jaxalnaahu nutfatan fi qararin makin summa xalaqna nutfata alaqatan fa xalaqna al alaqata mudxatan fa xalaqna al mudxata isaaman fa kasawna al isaama laxman summa ansanaahu xalqan axar fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin. Summa innakum baxda zalika la mayituun summa innakum yawmal qiyaamati tub'asuun." Suñu boroom nag leeral na doomu Aadama ak njëlbeenam, xamal ko ak mujjam, bàyyee ko jëfam. Kenn ku ne la mu la digal ak la mu la tere, boo jëfee mu àtte la ca. Wa wajadu ma xamiloo xaadiran wala yaslimu rabbuka ahada. Te képp ku gane àdduna, war ngaa xam ne sa ngan dana mas a jeex, ndax wa li kulli ummatin ajalun fa isaa jaa ajaluhum laa yastaaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. Amul kenn kuy weesu bis bi la suñu boroom àppaloon. Bis booba nag dafa baaxoo di bette. Kon lépp lu waay bëggul mu fekk la ca, dee ko moytu, te xam ne inna saaxata la aatiyatun laa rayba fiiha walakinna aksara naasi laa yuminuun. Te bis booba kenn ku ne sa jëf lañu lay delloo, ci bu ñaawee ak bu rafetee. Li yajziya allazina asaa'u bima amilu wa yajziya allazina ahsanu bil husna. Moo tax àdduna dafa laaj xam ak xàmmee, boole ca teey ak doylu, ndax boo xamul danga làmbatu, te ku xàmmeewul dangay weesu fa ñu la yemloo, te boo teeyul mën ngaa tàbbi ci looy rëccu ëllëg. Boo doyluwul nag mën ngaa xeeb sab cër. Kon àdduna bàyyi ko xel lu war la, ndax ak mujjam bañ laa bett. Te képp ku ko bàyyi xel, say waxtu ya nga waroon di jëf lu baax doo ko sànk ci ay neen. Borom bi subhaanahu wa taala nee na: "Qul hal nunabbi'ukum bil axsarina a'malan allazina dalla sa'yuhum fil xayaati dunya wa hum yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sunhan." Moo tax bari na kuy tuddoo jullit te jikkoom sorewul ak jikkooy ña weddi Yàlla, ndax ku ne ab jullit nga ba noppi Yàlla. Soxna Aysatu Mbàkke bintul Xaddiim ci la gane woon àdduna. Mu yell nag ci nun ñi mu jaboote, bu bis bi egsee ñu ko ciy ñaanal suñu boroom dolli yërmande ci moom, moom mbooleem ña mu bokkal Xaadimu Rasuul. Bis bi nag, ba ñu ko tàmbalee amal ak léegi, ñi ngi koy def ci kilifteefu xalif général des mourides. Ba tax na ñi ngi koy ànd ak kii fi nekk tey di Sëriñ Muhammadul Muntaxa Mbàkke. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te may ko ak wér. Te Sëriñ Tuubaa dox diggam ak képp kuy mbubboo yoonu murit te Sëriñ Tuubaa ñoru ko, ak képp ku nara andi benn gàllankoor ci liggéeyam bii, Yàlla na suñu boroom nasaxal say pexe. Kon ku jub mbaa ngay dox lu jub, waruloo xajamal ab liggéeyam. Lii ñuy ñaanal Sëriñ Muntaxa nag, moom la ñuy ñaanal mboolem njabootu Xaadimu Rasuul. Te ñu bàyyi xel ci ne taalibey Sëriñ Tuubaa yi dëgmal nañu Sëriñ Tuubaa te duñu dëpp. Kon bu kenn def luy yolomal seeni pas-pas, ndax bu boobaa Sëriñ Tuubaa moo leen di gàttandu. Kon nag bu benn taalibe def xarala yu bees yi muy doon wéttalam. Li mat a wéttali ko mooy luy yokk sa xam-xam ci diine tey dëgëral sa ngëm, ndax ab jullit dafa war a farlu ci xam nu muy toppee ndigali Yàlla yi Te balaa kenn mën a wéetal Yàlla, dangay xàmmee ay ndigalam ak i tereem. Jaam bi nag dafa war a nangu li ko boroomam sant mu jëfe ko, te mu gëm ne li boroomam namm ci moom faaw mu jëf ko. Bu boobaa nag jaam bi dara waratu ko lu may doyloo boroomam. Foofa nag ku fa egg, lépp lu borom bi dogal ci yow mu neex la. Ba noppi nga gëm ne ba nga ganee àdduna ba bis bi ngay génn àdduna, lépp lu aju ci say mbir borom bi subhaanahu wa taala moo cay jëfandikoo coobareem. Kon bokk yi, nañu xam ne noflaayu àdduna yàggul, ay fan yu néew lay doon. Kon nag warxal ilal uxra bi saadi tuxaa fa innama dunya mataaxul xuruur. Li gën a Yàlla nag ci ku gëm Yàlla mooy mu jël am xelam def ko muy war waayam, mu nangoo muñ def ko muy dëkkuwaayam, bu noppee jël kersa mu nekk ay yéreem, mu wéttalikoo nag xam-xam mu nekk làmp bi koy niital. Moo tax jullit warula làmbatu, dafa war a jàng ba xam nu muy sellale diineem. Te suñu boroom moo ñu bind, di ñu wërsëgal, di ñu dundal, di ñu rey, te moom rekk moo jagoo kàttan googu. Kon yellul ci kenn muy bokkaale ak moom. Allahu alladi xalaqakum summa rasaqakum summa yumitukum summa yuxyikum hal min surakaikum man yaf'alu min saalikum min shay'in subhanahu wa taala amma yusrikuun. Ak lu jamono mën a andi ci aw meloom, waru la ñemeloo mbindeef muy bokkaale ak boroomam. Te lépp lu suñu boroom dogal ci coobareem, ku ko moomale mbindeef tooñ nga sa boroom. Te kenn mënula xalaat walla ngay jëf lu ump suñu boroom, ndax Yàlla nee na: wala xad xalaqna al insaana wa naxlamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Nga dellu gis ni mu binde doomu aadama, wax ne: wala xad xalaqna al insaana min sulaalatin min tiinin summa jaxalnaahu nutfatan fi xararin makin summa xalaqna nutfata alaqatan fa xalaqna al alaqata mudxatan fa xalaqna al mudxata isaaman fa kasawna al isaama laxman summa ansanaahu xalqan axar fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin. Summa innakum baxda zalika la mayituun summa innakum yowmal qiyaamati tubxasuun. Suñu boroom nag leeral na doomu aadama ak njëlbeenam, xamal ko ak mujjam, bàyyee ko jëfam. Kenn ku ne la mu la digal ak la mu la tere, boo jëfee mu àtte la ca. Wa wajadu ma xamiloo xaadiran wala yaslimu rabbuka ahada. Te képp ku gane àdduna war ngaa xam ne sa ngan dana mas a jeex, ndax wali kulli ummatin ajalun fa isaa jaa ajaluhum laa yastaaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. Amul kenn kuy weesu bis bi la suñu boroom àppaloon. Bis booba nag dafa baaxoo di bette. Kon lépp lu waay bëggul mu fekk la ca, dee ko moytu, te xam ne inna saaxata la aatiyatun laa rayba fiiha walakinna aksara naasi laa yuminuun. Te bis booba kenn ku ne sa jëf lañu lay delloo, ci bu ñaawee ak bu rafetee. Li yajsiya allazina asaa'u bima amilu wa yajsiya allazina ahsanu bil husna. Moo tax àdduna dafa laaj xam ak xàmmee, boole ca teey ak doylu, ndax boo xamul danga làmbatu, te ku xàmmeewul dangay weesu fa ñu la yemloo, te boo teeyul mën ngaa tàbbi ci looy rëccu ëllëg. Boo doyluwul nag mën ngaa xeeb sab cër. Kon àdduna bàyyi ko xel lu war la, ndax ak mujjam bañ laa bett. Te képp ku ko bàyyi xel, say waxtu ya nga waroon di jëf lu baax doo ko sànk ci ay neen. Borom bi subhaanahu wa taala nee na: qul hal nunabbi'ukum bil axsarina a'malan allazina dalla sahyuhum fi lxayaati dunya wa hum yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sunhan. Moo tax bari na kuy tuddoo jullit te jikkoom sorewul ak jikkooy ña weddi Yàlla, ndax ku ne ab jullit nga ba noppi Yàlla.